Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuh. Man Moustapha Diakhaté, ancien député, ancien président du groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar de 2012 à 2017. Man maay déglu GMS, muy Groupe Média du Sud, di sàkku ci yéen itam ngeen def ne man, parce que ay njariñ moo fa nekk. Mais Khadija, c'est-à-dire ñun ñëpp war a tiit, c'est-à-dire nu ñu fi mën a indee mbooloo mu toll noonu bañ agsi pratiquement ci wetu université dëkk fa. Mais ñooñu ñu nekk yalwaankat, mën nañu nekk terroriste, mën nañu nekk terroriste. C'est-à-dire comment on a pu être aussi négligent pour bàyyi frontière au Sénégal, nit dugg fi, dox ba Ndakaaru, ñu door a gis lu mel noonu? Mais c'est inacceptable, c'est inacceptable. Maintenant nag, boo gisee ay nit mën a jóge ci bitim réew di ñëw Sénégal di fi yalwaan si, c'est que en réalité Sénégal dañoo bëgg sarax. Bu ñu doon sarax nag ngir Yàlla, kooku dara nekku ci. Waaye Sénégal saraxu njabar la ñuy def, c'est-à-dire sarxe la boo xam ne du sarxe, sarxe njabar la. Sénégal dañ ko bëgg. Am na ñuy wax ne Sénégal at mu jot, maanaam le chiffre d'affaires, maanaam lii da lii xaalis lii génn ci alal ci sarax, war naa mat 4 ba 5 milliards. Ah, loolu nag waa Niger bu ñu ko déggee wala ñeneen réew dañu ñëw Sénégal. Am na ñoo xam ne Mali lañu jógee, tey jii ña ngi tabax seen kër fa ñu nekk ci te ci yalwaan lañ ko jëlee encore. Kon buñ bëggee xeex yalwaan ci mbedd mi, buñ ko yemale ci Nigériens yi, nañ ko tàmbalee ci Sénégalais yi. Bi maanaam loi dafa tere yalwaan ci Sénégal, rawatina ci mbedd yi. Xale yi nga xam ne ay xale lañ wala ay dongo yu yalwaan, nañ ko fi jëlee. Am na yeneen ponkal yu ne ci réew mi aussi di yalwaan te man war a mën a liggéey, loolu aussi nañ ko fi dindi. Autrement dit, la meilleure manière pour assécher cet appel d'air là nga xam ne pour ay nit dootu ñëw Sénégal pour yalwaan si fi, mooy ñu fexe ba kenn dootu taxaw ci mbedd mi di yalwaan. Loolu mooy solution bi. Njabar du jëme réew kanam. Est-ce que yow croyez nga, yaakaar nga ne Khady, jabar moo tax Europe développé? Est-ce que yow yaakaar nga ne Khady, jabar moo tax révolution industrielle am? Est-ce que yaakaar nga ne ak njabar moo tax ay nit mën a dem naaw ba ci jaww ji, dem ci weer wi? Gis nga, réew yi gën a gëmu njabar ñooy réew yi gën a ndóol. Kon encore une fois, njabar dafa baaxul, dañ ko war a dindi. Day delloo nit ginnaaw, day delloom réew ginnaaw. Nit la nga xam ne moom la war a yoon wi ñu ko war a tegtal pour mu mën caa jaar pour réussir wala aw askan, mooy ñu jàng xam-xam, jàng xarañ, muy xarala ba mën a liggéey. Loolu ci la réew yëpp rawaatee. Kon encore une fois, ak njabar c'est un signe d'arriération culturelle la. Tant que dindi wuñ ko ci Sénégal nag, Sénégal du jëm ci kanam. Pour man, c'est un combat que le pays doit mener. En tout cas man, à titre personnel, sama jëm ak sama kër moom, du ñu jabartu, njabar du fi dugg, duñu defu njabar. Te nag ñi ngi sant Yàlla, ñi ngi sant Yàlla bu baax a baax. Encore une fois, vraiment, loolu aussi yéen journalistes yi, lu ngeen nañ ci mën a dimbalee moo gën. Maanaam nag di maanaam, parce que da ngay xool ay télé, ngay gis ay nit ay maaman, kii naan way équipe nationale day gagné, kii naan équipe nationale du gagné. Maanaam dara du doon dëgg ci la mu wax, waaye du tee boo liggéey joxaat ko micro muy wax. Am nañ ci responsable parce que ñu ci bëri ñoo leen siiwal. Évidemment njabar, presse indiwu fi njabar, njabar moo fi jiitu presse bi, parce que lu fi yàgg la. Waaye nag ni ñu leen di siiwale tey jii, yow fi ne xale yi mën ngaa xam nga bu la neexee mën ngaa xam au minimum 100 jabarkat, alors que toll na jamono yoo xam ne kenn sa jabar bi nga dëkk sa koñ bi da ngay xam. Mais léegi da ngay ubbi réseaux sociaux yi, gis ab jabar muy waat ne Sénégal du gagné, muy waat ni diw dana doon président de la République. C'est-à-dire mel ne dema dem ba ay nit soppi ku doon Yàlla. Man nag li ma gën a jaaxal ci loolu, lu tax mu am ci réew moo xam ne koo wax mu fëggub dënnam naan 95% ñun ay musulman la, koo wax mu naan la ab murit la, kii naan la tijaan la, kii naan la xaadir la, kii naan la layen la, kii naan la ñaseen la, kii naan la waa kër Cheikh Omar laa bokk. Alors que fii ci Sénégal la njabar googu gën a amee doole, alors que njabar ci bokkaale la bokk, njabar ak bokkaale la. Loolu mooy côté diine bi. Waaye li gën a ëpp solo mooy day tax aw askan tayel, parce que nit ki nag loo xam ne mën na ko am ci njabar, du liggéey, du sonn ngir am ko. Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuh. Man Moustapha Diakhaté, ancien député, ancien président du groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar de 2012 à 2017. Man maay déglu GMS, muy Groupe Média du Sud, di sàkku ci yéen itam ngeen def ne man, parce que ay njariñ moo fa nekk.